Te ku mu raw dootoo ko def ne moo fi raw, moo fonk Laylatul Xadar. Guddi gi mooy guddi gi gën, Maymuna koy sang bi gën, fonk li gën mooy tax a gën, moo fonk Laylatul Xadar fonk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yépp te di leen siyaare te di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci weeru màggu tedd wi ñu ne te muy weeru koor. Tey jiital ci ndokkeel geeg siyaare bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Seexul Xadim radiallahu taala anhu. Tey siyaare bu baax a baax a baax suñu kilifa yu baax yu nekk ci dëkk bi muy dëkku Kër Ñang. Di ci jiital ci siyaare bi nag Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Modou Fadiama. Di siyaare Sëriñ Xaadim Ñang mi nga xam ne mooy suñu bunt ci Kër Ñang ci Sëriñ Touba. Di siyaare Sëriñ Fall mi nga xam ne nag mooy doomam, di suñu rakk, di suñu sëriñ, bàyyi ko ci Sëriñ Modou Fadiama, am ci cër, waaye nag amat beneen cër ci Sëriñ Touba ci ñaari wet yépp, mooy ci Sëriñ Fallu ak Sëriñ Soxna Ami Seex. Cër boobu nag doyloowu ko, waaye nag dafa xam ne lu baax moom lu baax la rek, moo tax muy def coono yi muy def yépp. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ndokkeel ci taxawaay yu rafet yi muy def ci diine ak lu baax ak mbokk gi ak lépp rek lu baax loxo bam ca. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, dafa sàkkoon tey jii nag ñu waxtaanal, ñu def ab waxtaan ci Laylatul Xadr ak Soxna May mi nga xam ne ginnaaw Yàlla murit, yoonu murit suñ fonkee Laylatul Xadr, ginnaaw Yàlla ci sabab bu bàyyikoo ci moom la. Kon ndax Soxna May soxna su baax la woon, su tedd, su dundalaat Laylatul Xadar, doonte Alxuraanul Karim màggaloon na ko lool, waaye nag tey yoonu murit suñu xamee Laylatul Xadar ba tax ñu fonk ko nii, nañ ko santee Soxna May bintu Seexul Xadiim, ñu koy tuddee Soxna Maymunatu Suxraa. Kon nag bala ñoo dugg ci Laylatul Xadar, moom soxna su baax soosu, ñu xam ne ci moom tuuti rek ab tënk bu gàtt gàtt, ngir suñ duggee ci Laylatul Xadar ak taxawaay yim ci daan def, liñ ciy wax du jaaxal kenn. Moom Soxna May moomu nag bintu Seexul Xadiim, sëriñ bu mag bi mooy waajuram bu góor. Waajuram bu jigéen ñu ngi koy wax Soxna Xari Daaru Silla, moom la tuddoon moom Soxna May. Dañuy wax ne Soxna May mi ngi gane jamono 1925 la gane jamono ca Njaaréem, tolloog nag 5 fan ci weeru koor, 5 fan ci weeru koor 1925. Kon kooku su dundalee Laylatul Xadar wàcc na, ndax dafa mel ne moog Laylatul Xadar ñoo bokk anniversaire, ndax ñoom ñaar ñëpp ci koor lañ fekk baax. Moom 5 fan ci weeru koor ci la feeñ jamono ca Njaaréem, moom Soxna May moomu, ci ñaari waajur yu sell yooyu mooy Serigne Touba ak Soxna Xari Daaru Silla. Moom soxna moom nag li mu fi fekk sëñ bi bëriwut, ndax 2 at rek la ko fi fekk sëñ bi dëkkaale jeeg boromam subhaanahu wa taala. Dañuy wax ne Serigne Modou Moustapha moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko yar, moo ko tërbiya. Lu nekk ci moom rek Serigne Modou Moustapha moo ko ci def. Yar ko yar bu rafet lool, jàngal ko njàng mu set wicc ba mu mokkal alxuraan, jàng xam-xam, mu tërbiya ko, yar ko, yërëmoon ko lool nag, jàppee woon ko sax rakkam, waaye nag jàppee woon ko doomam. Ndax Soxna May bi mu nekkee mag, nee na ñun bi mu nekkee mag la ñuy doog a xam ne Sëñ Modou Moustapha suñu mag la, waaye jàppoon nañu suñu taalibe bàyyi la rek, ndax bu ñu lekkaan ba noppi sax dañuy jox mbubam la ñuy fomp lañ ci mbubam lañ daan fomp. Jàppoon nañ ne suñu taalibe bàyyi lañ ko daan wooyee. Bi nekkee mag ba ràññee la ñu doog a xam ne ndeke ñoo bokk bàyyi. Kon ku ne xam ne kooku moom taxawu na ko lool ki zahir ak baatin. Bi mu matee dem kër nag, mu jox ko Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke, moom maam Thierno Birahim, moom la ko jox, mu dem Daaru Muxti ngir liggéeyal fi Yàlla. Foofa nag liggéey na fa liggéey bu rafet lool ba ñetti leer bàyyi ko fa, muy Soxna Baali rahmatullahi alayha, Ak Sëriñ Mouhamadul Mahfous ak soxna ak Sëriñ Mouhamadul Mahfous. Kaleen ñetteel nag mooy soxna Maam Faati Mbàkke. Moom dafay teel a bàyyikoo, ndax ba muy am 24 at rek la fi bàyyikoo woon. Moom wàllu tabax ak ya ca aju, ba ay jamono sax joxoon nañ ko liggéeyu jumaa yi Tuubaa bi, mu am ñu ci waroon a yeesal. Moom Sëriñ Seexuna moom, soxna Maam Faati muy ñetteelu leer ci soxna May moo nekkoon waajuram. Kon ñett ñooña la fa amoon. Ginnaaw bi nag la ñibbi si Tuubaa toog. Lépp nag ñu ngi ci kilifteefu Sëriñ mu Seex Awa Balla. Dañuy wax ne Laylatul Xadar gi mi ngi ko tàmbali 1950. 1950 ci la tàmbali Laylatul Xadar. Guddi ba mu ko njëkk ko def, ay ginaar la ca reyoon, def ko ci ab bool, yët ko Sëriñ Fàllu. Boobu Sëriñ Fàllu moo fi nekk. Waaye ba mu demee dafa fekk sax sëñ bi fatu, waaye dañ koo yëglul. Bañ ko yëgloo, sëñ bi tijji. Ba mu ko joxee, sëñ bi ñaanal ko ca na ko danga dem ba cay rey ay gëléem. Ku ne xam ne loolu kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñaanu sëriñ bi Yàlla wuyu na ko. Moom nag mu fonkoon Laylatul Xadar lool lool sax, muy ëpp cëram, ndax Sëriñ Tuubaa njabootam gi kenn ku ne am na lu la Yàlla cëralee ci diine lislaam, nga ràññul ko ca lool, nga xam ne dañuy jàpp na yow rek yaa ko féetewoo. Moom nag Laylatul Xadar moo nekkoon ab cëram, mu fonkoon ko lool. Su dikkee mu rey ca lii alala mu def ko ca. Li mu ci gën a ràññee ko woon mooy njàngum alxuraan ak xasida. Njàngum alxuraan mi sax dañuy wax ne dégg naa si Moodu Mahfuus, comme ni ñuy def, nga xam ne su màggal jotee wala dara, da ngay jàngal nit ci alxuraan ba noppi, daara yi ñu doog a jël di la teral. Moom daaw def noonu. Moom su weer wi teroo rek la daan def li mu yor ci alal lépp, da koy jël séddale ko daara alxuraan yi ak jàngkati alxuraan yi, ne leen ñi gàttandoo ko bis bi. Ñëpp tàmbali ci weeru di jàng alxuraan bañ egg ci bis ba ñu dajale ko. Nga xam ne moom addiyaam ci alxuraan mooy jiitu sax bis bi. Nga xam ne mu fonkoon ko lool, taaral ko lool, alalam, dooleem ak xelam lépp ci Laylatul Xadar la ko defoon. Ba sax dañuy wax ne am na kër boo xam ne ma ngi ko sanc ca Asalem, nga xam ne kër ga du kër gu ñuy dëkkee, du kër gu ñuy doon, waaye kër gu Laylatul Xadar lañ ko tuddee. Kër googu bañ koy sanc, Sëriñ Saalihu Mbàkke, Sëriñ Murtala ñoo ko tijji ji woon, ñu tuddee ko kër gu Laylatul Xadar. Mu fonkoon ko lool moom Laylatul Xadar, nga xam ne daal moo dooroon bisam, mu ràññi ko ci lool. Lan moo tax nag mu fonkoon Laylatul Xadar? Ngëneel yi dikk ci Laylatul Xadar ak li ci nekk ci ay xéewal ak barke ak li ci nekk ci tuyaaba. Kooku kon loolu la ci gisoon, Yàlla wax ko ci Alquranul Karim, mu doon woon mbaax googu ci waajuram Sëriñ Tuubaa. Kon su ko fonkee rek kon wàcc na. Moom nag dañuy wax ne mi ngi fi bàyyikoo 4 fan ci weeru février 1999 la fi bàyyikoo dëkkaaleeg boroomam, ñu denc ko fii ci Touba. Kon su dee soxna su tedd soos daal, loolu la ñu waroon wax ci moom bala ñoo dugg ci ngëneelul Laylatul Xadar. Li tax mu fonkoon ko nag ak li tax mu defoon ko muy bisam moom Laylatul Xadar. Laylatul Xadar, li suñu Borom dafa wax ci Alquraanu Karim ne: "Inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanassalu almalaikatu warruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matlahil fajr." Laylatul Xadar guddi la goo xam ne suñ Borom nee na moo gën 1000 weer. Mooy ku ci jaamu Yàlla te Yàlla nangul la ko, danga ci am tiyaabay ku jaamu woon Yàlla 1000 weer yu Yàlla nangu, yoo xam ne Laylatul Xadar nekku ca, mu tolloo 83 at. Moom 1000 weer tolloo 83 at mooy tolloo 1000 weer yooyu. Moom Laylatul Xadar nag dañuy wax ne mi ngi ci biir weeru koor. La gën a wóor ci borom xam-xam yu bari lënkal ko, dañuy wax ne mi ngi ci 10 fan yu mujj yi. Ñu bari loolu la ñuy wax, loolu lañ saxal. Waaye nag am na ñu jàpp ne moom Laylatul Xadar weeru koor gi yépp guddi gu ñu mën na caa ñëw. Am na ñu jàpp ne déedéet, 15 fan yu mujj yi rek ci lay ñëw. Am na ñu jàpp ne déedéet, 10 fan yu mujj yi rek ci lay ñëw, ca bisi tool ya ci lay ñëw. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne ñu ngi tàmbali tey guddi tey 10 fan yu mujj yi, muy 10 fan yi gën ci weeru koor, di 10 fan yi gën ci at mi. 10 fan yi gën ci weeru koor mooy 10 fan yu mujj yi ñu nekk, nga xam ne moom la ñuy tàmbali. Ndax dañu wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla mosu koo bàyyi mukk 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 Ci lu dul weeru koor. Waaye nag waxtu weeru koor masaana dugg, day gën a farlu bu nam daan farloo ci lu dul weeru koor. Su weeru koor duggee, da daan gën a farlu bu baax ci jaamu Yàlla. Lu mu farlu farlu ci weeru koor, su fukki fan yu mujjee dikkee, day gën a farlu bu baax ci lu baax lam daan def, ngir ngëneel la ca nekk ak tedd nga ja ca nekk ak yool bu màgg ba ca nekk. Te jëmmi Laylatul Xadar mën naa am la gën a lënk dafa nekk ci fukki fan yu mujj yooyu, te Laylatul Xadar ci la Alxuraan wàcc ba tey. Kon ñu xam ne fukki fan yi ñu toll, nga xam ne ci la ñuy dàkk Laylatul Xadar, benn mooy fukki fan yi gën, mooy fukki fan yi nga xam ne ci la ñuy dàkk Laylatul Xadar, te Laylatul Xadar ci la Alxuraan wàcc. Moo tax kon muy fukki fan yu mat a sonnee bu baax a baax ci jaamu Yàlla. Lu ca waaye daan def ci xeetu jaamu Yàlla, jàng Alxuraan, naafile, saraxe, tudd Yàlla, jokk sa mbokk, wax lu baax ci weeru koor yi, lu ca waaye manoon nga yokk ko ci fukki fan yi, ndax mooy fukki fan yi nga xam ne ci lañ yaakaar na ci la Laylatul Xadar nekk. Te Laylatul Xadar la ca nekk ci ay ngëneel, ku ko Yàlla dajaleel am nga texe àdduna ak àllaaxira. Jëlee nañ Sayyidina Aïcha radiyallahu anha mu wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fukki fan yu mujj yi ci weeru koor su duggaan, da daan dundal guddi gépp, daawul nelaw moom. Guddi gépp da ko daan dundal ci ay jaamu Yàlla, yeewaa këram ni leen jugleen, ñu jukk ànd ak moom, mu takkaayu laxasaayu di fanaanee jullee ko, tudd Yàlla ka sàbbal ba fajar jot. Beneen riwaaya boo xam ne Muslim moo ko nettali, Sayyidina Aïcha wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan farloo ci fukki fan yu mujj ci weeru koor, daawu ko farloo ci yan ci bis yu bokkut ak moom, ci bis yu bokkut ak moom. Ba tey tamit Yonente bi sa jëlee nañ Sayyidina Aïcha radiyallahu anha mu wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu mujj ci weeru koor da ci daan lixtikaaf, mooy da ci daan takkook jàkka ja di jaamu Yàlla, di tudd Yàlla ak a sàbbaal ak a jàng Alxuraan. Ba noppi na nag iltamisuha fil ashril awaaxir wala fil ashril awaaxir, mooy Laylatul Xadar na ngeen ko sàkku ci fukki fan yu mujj yooyu. Su daan takkook jàkka ja di jaamu Yàlla di lixtikaaf, loolu la daan wax ne dee leen sàkku Laylatul Xadar ci fukki fan yu mujj yooyu. Laylatul Xadar nag bokk na ci guddi yi gën ci guddi yi, bokk na ci guddi yi gën a màgg ci guddi yi, ndax ci la Alxuraan wàcc moom Laylatul Xadar, waxoon nañ ko léegi. Moo tax Alxuraanul Karim jotal lool ci teral gum ko teral ak màggal gum ko màggal moom Laylatul Xadar. Moom suñu Borom wax ci Alxuraan ne inna anzalnaahu fi laylatul xadr wa ma adraka ma laylatul xadr, ba aaya ba jeex, ba saar ba jeex. Ni ñu koy déggee mooy in yow Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun Yàlla ci ñi ngi giñ ci suñu tedd ga, di giñ ci suñu màgg ga, ne Alxuraanul Karim ñu ngi ko wàccee ci guddi Laylatul Xadar. Ci guddi Laylatul Xadar daal cee teg na ko. Laylatul Xadar nag suñ ko waxee, li muy firi mooy laylatu shahni wa sharaf, mooy guddik mbir yi, guddi nga xam ne ci la Yàlla di wàcc di dogal mbir yi, guddi gi nga xam ne ci la mooy guddi tedd nga, loolu mooy firi Laylatul Xadar. Mu ne ko wa maa adraka maa laylatul xadar, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo la xamal darajay Laylatul Xadar? Lan moo la ko xamal? Ak lan moo la xamal ne Laylatul Xadar moo gën junniy weer? Ku la ko xamal? Xanaa sa Borom. Mu ne ko tanazzalul malaikatu war ruuhu fiiha bi isni rabbihim. Guddi googu malaayika yi dañuy ànd ak Jibril wàcc ba ci suuf, indi ay xéewal ak ay barke, di nuyu jullit ñi ci guddi googu, di leen ñaanal jéggalul Yàlla, di leen jéggalul Yàlla ba fajar fenk. Kon loolu la saar yu tekki. Kon muy guddi goo xam ne guddi gu la bu màgg goo xam ne Alxuraan nee na mooy guddi mbir yi, mooy guddi tedd nga. Yow Yonent bi, ku la xamal darajay Laylatul Xadar, ku la xamal ne moo gën junniy weer, sa Borom moo la ko xamal. Guddi googu nag malaayika yi dañ ciy wàcc fanaanee jéggalul jullit yi ak di leen ñaanal njéggalul Yàlla ba fajar fenk, indaale aw yiw wu baree baree bari ak barke yu baree bari. Kon jullit bu ne war naa sàkku Laylatul Xadar ci guddi yu mujj yi ci weeru koor, ci guddi di ci farlu bu baax ci jaamu Yàlla ak bëri lu muy tudd Yàlla ak bëri lu muy jéggalu Yàlla, ndax Yonent bi ci la ko daan sàkku ci guddi yi mujj ci weeru koor, te dugg nañ ci. Waxoon nañ ko léegi ne Sayyidina Aïcha nee na woon waxtu weeru koor duggee, waxtu fukki fan yi mujj ci weeru koor duggee, Yonent bi da daan Farlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla ak di dundal guddi yi ci naafile, yee waa këram ñi ànd ak moomu ci loolu. Waxoon nañ léegi na boroom xam ne dañ cee wuute nag. Ñii nee nañ Laylatul Xadar mi ngi nekk ci 21 guddi yi, ñii nee nañ 23 guddi yi lay ne, ñii nee nañ 25 guddi yi, ñii nee nañ 29 guddi yi ci lay ne. Am na ñu ne nag moom day tuxu rek, day tuxu ci guddi yi tool yi ci weeru koor. Am na ñu wax loolu, day tuxu ci guddi yi tool ci weeru koor, guddi gu ne mën na caa nekk. Waaye ñi ci ëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax ne ci guddi 27 ci la ne. Waaye loolu lépp la gën a wér mooy kenn xamul guddi gum nekk, ndax yonente bi nee woon suñ boroom mas na ma koo wan ba ma xam ko, waaye dama ko fàttaliwaat. Loolu li ci Yàlla jublu mooy bëgg guddi yépp ci weeru koor nit ñi di farlu ci jaamu Yàlla ak di ko dundal. Mën naa am nga seet guddi googu, rawatina fukki fan yu mujj. Waaye ca dëgg-dëgg kenn mënu laa wax ne nag ci gan guddi ci la nekk dëgg-dëgg moom Laylatul Xadar. Waaye nag guddi la gu am njariñ lool ci li ci nekk ci aw yiw ak tiyaaba ak barke. Nit mën naa dund ba faatu du ko amati mukk. Yonente bi nee noon sallallahu alayhi wa sallam: man xaama laylatal xadri imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min sanbi. Guddig Laylatul Xadar ku ko dundal ci jaamu Yàlla, def ko rek ngir gëm Yàlla dongu dongu ak sàkku tiyaaba, bépp bàkkaar boo defoon bu jiitu, suñu Borom subhaanahu wa taala dana koy daal di jéggal. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax, bokk na ci ay ngëneelu Laylatul Xadar. Bu ñu guddi goo xam ne guddi gu ñu nangoo ñaan la, guddi gu ñu yaakaaree fajuk aajo la. Moo tax su dikkee kenn ku ne war nga cee farlu bu baax ci ñaan lépp luy sa aajo, njéggalu Yàlla, yërmande, texit àdduna ak àllaaxira. Waaye ñaan gi ci gën nag mooy ñaan gi nga xam ne Seydina Aïcha moo ko nettali ne damaa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su ma xamoon Laylatul Xadar ne mooy guddik sàngam, kon lan laa cay ñaan? Mu ne ma su egsee del wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow suñ boroom ku mën a jéggale nga te ku bëgg njéggal nga, Yàlla nag ma jéggal. Allahumma innaka afuwun karimun, am na ñu ko cay dolli, tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow suñ boroom ku mën a jéggale nga te ku bëgg kuy sàkk ci yow njéggal nga, Yàlla nag ma jéggal ci guddi gi. Kon bokk na ci ñaan yi gën ci ñaan yi ñu koy ñaan ci guddi googu. Guddi ga la bu ñuy jàngee Alxuraan, di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ci jàng xasiiday sëriñ bi, di ca def lépp lu baax, di ca bernde, ndax lépp loo ca def ci lu baax muy tiyaaba, su ko Yàlla nangoo rek yow sa àdduna ak àllaaxira jag na. Kon daal loolu lañ doon tënk, di sant bu baax Sëriñ Fall ci taxawaay bi, di ñaan suñu boroom fekk lañu koor yu bëree bëri te nangu ñi suñuy jaamu Yàlla te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc te yàggal fi Sëriñ Muntaxa ak njaboot ak sëriñ bépp bañ eggale naali sëriñ bi ak mébét yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
الحمد لله المجيب ذي القدر من خسنا فضلا بليلة القدر. الحمد لله المجيب ذي القدر من خسنا فضلا بليلة القدر.